Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé vidéo.
Ngi dem de. Naam, laaj bi ci topp mooy: ma hiya waajibatu salaati? Lan mooy wareefi julli? Méthode bi xanaa bi lay tànn ci wàllu farata wala ci wàllu mbir yi ñuy def ci julli, ñoom dañ koo seddale ci ay arkaan ak ay faraid ak ay waajibaat ak ay sunan. Arkaan mooy gën a diis, muy ponk, am ay farata, am ay wareef. Ñoom dañoo teqale diggante farata ya ak wareef ya. Léegi kon wareef ya nee na samaniyatun, 8 la. Bi ci njëkk mooy jamiu takbirati gayri takbiratil ihram, mboolem kàbbar yi ngay def ci biir julli ba mu des kàbbaru armal. Waxoon nañ la kàbbaru armal ca la mbokk, mooy ca farata ya. Kon waajibaat yi ngay tudd fii moom ngay fekk ci téere Maliki yu ni ñun tudd ko ay sunan, ay sunna, waaye ñoom waajibaat lañ ko tudde, ñoom Xanaabila yi. Kon allahu akbar yi ngay wax ci biir julli gi yëpp mu ngi bokk ci wareefi julli. Waaw, ba mu des nag kabaru armal ba, boobu farata la. Ñaareel bi mooy qawlu subhaana rabbiyal azim fi ruku, nga wax subhaana rabbiyal azim ca boo ruku. Ñetteel ba ca wareef ya mooy qawlu sami allahu liman xamidahu lil imam, imam wax sami allahu liman xamidahu buy siggi ca ruko ba, wal munfaridi ak kiy julli moom kese it bokk na ca wareefi julli mu wax sami allahu liman xamida. Ñeenteel ba ca wareefi julli ba mooy qawlu rabbana walakal hamdu lil kulli, nga wax rabbana walakal hamdu ginnaaw bi nga siggee ba taxaw ba yemoo, nga wax rabbana walakal hamdu lil kulli. Nag ñépp koy wax, imaam, ku julli moom kese ak ma'muum, ñépp koy wax. Moo tax Cheikh al Albani def na ca tanbih ci wàll gu dem ci li jëm ci sami allahu liman hamidahu ak rabbana walakal hamdu. Mu ne ñu bari ca ñiy julli ca ma'muum ya, ñoom dañuy yem ca rabbana walakal hamdu rek, duñu wax sami allahu liman hamidahu. Te moom nee na lu mu gis ci liy gën a dëppook sunna daal, da ngay wax sami allahu liman hamidahu teg ca rabbana walakal hamdu yow ma'muum ba. Ndax nee na boo waxul sami allahu liman hamidahu bi ngay siggi foofu, defoo fa dara, danga am mbooy bi nga bàyyi ca biir, def ca biir julli gi, te julli amul mbooy. Waaw, lu mat a bàyyi xel la nag, donte am na yeneen ay ahadis yi ñëw yi wone loolu yenn borom xam-xam yi jàpp. Ndax yonente bi ci xadis boobu wax innama ju'ila al imam li yu'tamma bihi, imam dañ koo def pour ñu ciy roy, muy wax iza kabbara fa kabbiru. Waaw, ba mu ñëw mu ne iza qaala sami allahu liman hamida fa qulu rabbana walakal hamd. Kon foofu ngi gis ne yonente bi waxul ma'mum ba na nga wax sami allahu liman hamida, waaye dafa wax rabbana walakal hamdu ba. Donte Cheikh al Albani am na ay ahadis yum tegtalo. Ala kullin, détail yooyu taxuñoo jóg. Juróomeel ba ca waree fi julli mooy qawlu subhaana rabbi al a'la, wax bi ngay wax subhaana rabbi al a'la fi sujudi boo sujuutee. Juróom benneel bi mooy qawlu rabbi ighfir lii, wax ji ngay wax rabbi ighfir lii bayna sajdatayni, diggante ñaari sujud ya. Juróom ñett ñaareelu wareef ba atashahudul awwalu, mooy taaya gu njëkk ba. Juróom ñetteel ba al julusu lahu, mooy toog gi ngay toog booy def tashahud, taaya gu njëkk ba. Léegi lan mooy taaya nag? Maa huwa tashahudul awwal? Lan mooy taaya gu njëkk bi? Taaya gu njëkk ba daal boo ko déggee mooy an yaqula al musalli, mooy jullikat bi wax bu jullee ñaar raka toog, mu wax attaxiyaatu lillah wassalawaatu wattayibaatu, assalaamu alayka ayuha nnabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy li nga war a jàng ca taaya gu njëkk ba. Waaw, mooy nga wax attaxiyaatu lillahi, ñu Gàttal firem ba rek mooy nuyoo ya yu selle ya Yàlla ko moom, salawaat julli ya Yàlla ko moom, tayibaat yu teeye Yàlla ko moom. Teg ci assalaamu alayka ayyuha nabi, yow yonente ba Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Yàlla na jàmm nekk ci yow, wa rahmatullahi ak yërmandeem, wa barakaatu ak barkeem. Assalaamu alayna, ñu nit Yàlla nañ am jàmm. Yow mi julli yaa ngi ñaan wa ala ibadillahi salihin, mboolem jaamu Yàlla yu sell yit Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak yërmande ak barke. Gis nga kon boo jullee rek ñaanal nga sa bopp ca taaya ga, ñaanal mboolem ku baax. Waaw, moo tax mbaax rek am solo. Boo tënkoo ci alquran ak sunna, jullikat yépp a ngi lay ñaanal. Boo góorgóorloo boo Yàlla boole la ca ibadam as-salihin, jaamu yàllam yu baax ya. Jaamu Yàlla gu baax nag mooy jaamu Yàlla gu tënku ca jaamu Yàlla, yaani muy jaamoo Yàlla ni ko Yàlla jàngale ci alquran ak sunna. Waaw, bokkul ak ni ñenn ñi foog, mooy koo xam ne daal day torox toroxlu ci kanamu nit ña, waaw, di faw muy def ay xar baax yoo xam ne nit ñi miinu ñu ko di ko gis. Déedéet, loolu tekkiwul loolu de. Waaw, jaamu boo fexe ba tënku ci alquran ak sunna, am tawxiid, am jikko yu baax, waaw, di jëflanteeg nit ñi jëflante gu tegu ci alquran ak sunna, yaa ni sa digganteeg sa boroom yaa ngi cay def la la war, sa digganteeg say moroom nit yaa ngi cay def la la war, yaa ngi ca ibadallahi salihin. Waaw, boo waxul ñaanal leen ma it, gaa yaa ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal lan? Jàmm, di la ñaanal yërmande, di la ñaanal barke. Yooyu ku ko am loo ñàkkati. Nga teg ci ne ashhadu an la ilaha illa allah, maa ngi seede ne amul kenn ku ñuy jaamu jaamu bu nekk dëgg ku dul Yàlla. Lépp loo jaamu lu dul Yàlla rek neen la. Wa ashhadu anna Muhammadan, maa ngi seede ni Muhammad Ibnu Abdullah abduhu, jaamu Yàlla la, kon kenn du ko jaamu, kon keneen kenn waxatu ko. Wa rasuluhu, waaye ndawal Yàlla la gu mu yónni. Foofu da nga bàyyi xel ñaari mbir. Yonent bi jaam la, kon kenn du ko jaamu, Yàlla kese la ñuy jaamu, kon keneen waxatuñ ko. Beneen mbir mi ngi ci bàyyi war a bàyyi xel mooy rasul la, kon dañ koy topp. Rasulullah la pour c'est comme moom la Yàlla yónni ci yow pour mu jàngal la ni nga war a jaamoo Yàlla. Kon seede gi nga seede na Rasulullah pour mu nekk dëgg, foo nga tënku ci ay njàngaleem. Waaw, kon loolu mooy taaya ga. Léegi mata yakunu tashahhudul awwal, kañ la ñuy def taaya gu njëkk bi? Nee na yakunu tashahhudul awwalu, taaya gu njëkk daay fa muy nekk mooy iza jalasa al musalli, jullikat bi bu toogee, ba'da raf'ihi min as-sajdati thaniya, ginnaaw bu mu sijjee ca ñaareelu sujud ba, fi rak'ati thaniya, ci ñaareelu rakka ba, min salaati zuhri wal asri wal maghribi wal isha, ci julli tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee. Bi maanaam boo jullee ñaari rakka toog, da nga war a toog, toog googu ngay toog, loolu la ñuy tudde taaya gu njëkk ba. Tayib, wa ma huwa tashahhudul axiir, lan mooy taaya gu mujj ga? Tashahhudul axiir li ko composé mooy boobu ñu waxoon léegi, attaxiyaatu lillahi ba mu jeex, waaye am na liñ ci yokk. Li ci yokk mooy ginnaaw bi nga waxee attaxiyaatu lillahi ba mu jeex, comme niñ ko waxee woon léegi, da nga ciy teg allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majid, allahumma barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majid. Nga julli ci yonente bi, lii la ñuy tudde as-salaatu al ibrahimiya, muy julli gu am solo nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon saxaaba yi. Benn salaatu gënu ko. Waaw, julli ci yonente bi, salaatu ala nabi ba ca gën mooy yi yonente bi jàngaloon ay saxaabaam, comme bii ak yeneen yi rot ci yeneen ahadis yi. Beneen bu dul yi yonent yi rot ci ahadis yu wër nag jóge ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, amul benn ngëneel. Waaw, ak ku ko mën a jàngale nag, ak gonfale guñ ko mën a gonfale, ak luñ ko mën a créer ci ay ngëneel, ngëneel yooyu ay neen la. Waaw, buñ ci tegee nag askale na ko yonente bi te xam ne du yonente bi jàngalewu ko, amul benn xadis bu am ay càllale bu wër bu koy jàngale, teg ci ay ngëneel def ko, day daal di den lu ab bidaa lu ñu tere. Waaw, waaye bu dee ab salaatu boo xam ne rek ku dégg arab moo ko tëgg ci anam gu rafet, amul benn shirk, amul benn bidaa, Biñ ci def boobu amul benn ngëneel, waaye mën nga ko def. Waaye li gën mooy nga def salaatu ala nabi yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, moo xam bii la wala yeneen yi ñëw ci wàll ci ay ahadis yu wër. Waaw, yii mooy li am ngëneel, muy lu rëy. Yonente bi alayhi salaam lu mu tànn rek looloo gën. Bi Yàlla waxe inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, saxaaba yi dañoo jëm ci yonente bi laaj ko nu ñuy jullee ci yow, mu ne leen na ngeen wax allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majid, allahumma barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majid. Kon bii ngay jàng ginnaaw bi nga defee attaxiyaatu lillahi, nga def bii. Waaw, taxiyaat bi am na yeneen façon yu mu ñëw ci sunna, boo ci def rek te fekk ñëw na ci sunna, comme bi nga xam ne Omar ibn al-Khattab moo ko solo doon ko jàngal nit yi ci jamonoom ca kaw minbar bi, mooy attaxiyaatu lillahi zakiyatu lillahi tayyibatu salawatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon taaya gum mën a doon te mu rot ci sunna rek, am nay baat yu riwaayaat yi wuute, boo ci mokkaloon rek baax na, mais daf la indil bi comme misaal, ndax doxalinu boroom xam-xam yi ci sunna yoo xam ne dafa rot ci ay ahadis yu bari yu wër yoo xam ne dafa am yenn baat yu ñu wuute rek, day daal ku ci nekk day xool ci wàllu xam-xamam ci num jàngate isnaadu xadis baak nam ko ñëwee ci moom, mu gën a rafetlu boobu di ko jàngale, waaye boo ca def baax na. Waaw. Tayib, nee na mata yakunu tashahudul axir? Tashahudul axir, taay gu mujj googu ñuy doon waxtaane, nee na kañ lañ koy def? Nee na tashahudul axiru yakunu ida jalasa al musalli ba'da raf'ihi min as-sajdati athaniyati fi rak'ati al axira. Nee na taay gu mujj gi daal fa nga koy defee mooy ku kiy julli bu toogee ginnaaw bu mu siggee ca sujud, ñaareelu sujud ba ca rakkaagu mujj ga, yaa ni sujud bi ngay mujjee def, boo ko defee nga toog foofu ngay jànge. Naam, nu ngi tolloon ci juróom-ñetteelu sunna bi, mooy rafu ziraayni anil ardi xiina sujudi. Da ngay yëkkati sa ñaari loxo yi ci suuf, yaani da ngay teg tenq yi ci suuf, sa ñaari xasab yi bañ a tegu ci suuf, doo tàllal sa loxo yi ci suuf comme xaj nu muy tëdde, déedéet, waaye da ngay soril sa loxo yi suuf sax. Juróom-ñeenteelu sunna bi julusul musalli ala rijlihi al yusra wa nasbil yumna fi tashahhud al awwal. Boo toogee ca saaya bu njëkk bi, nooy toogee mooy nga toog ci sa kaw tànk càmmoñ bi, samp tànk dëggu tànk ndeyjoor bi nga samp ko, noonu la ñuy toogee. Da ngay toog ci kaw dëggu tànk càmmoñ bi, waaye dëggu tànk ndeyjoor bi nga samp ko, samp baaraam ya. Wa bayna sajdatayni, naka noonu it noonu ngay toogee diggante ñaari sujud yi. Wa fi tashahhudil axiiri, naka noonu ngay tooge aussi ci taaya gu mujj gi, min as-salaati saaniya, ci julli goo xam ne dañ ko dafa nekk jullib ñaari rakka comme julli suba, mooy julli suba ak naafile ñaar ñaar. Way sàmmal iftiraas, julli toogaay googu moom la ñuy tuddee toogaayu lalu, yaani nga jël sa tànk bi lal ko, sa dëggu tànk càmmoñ moom nga lal toog ca kawam, samp dëggu tànk ndeyjoor ba. Kon noonu la ñuy tooge ca taay gu njëkk bi ak diggante ñaari sujud ya, ak julli koo xam ne julli ñaari rakkaay comme suba ak naafile ñaar ñaar. Fukkeelu sunna bi mooy atawarruku, mooy toogu tawarruk fi tashahhudil axiiri, ci taay gu mujj gi. Lan mooy tawarruk? Dinañ ci ñëw. Fi salaati saaniya, loolu fañ lañ koy defee? Fi salaati sulaasiya, ci jullig ñetti rakka comme timis, wa rubaiya, ak jullig ñeenti rakka. Kon taay gu mujj ga dangay toog toogu tawarruk, mooy toog ca suuf. Nee na wa huwa mooy aljulusu ala maq'idatihi, nga toog sa toogukaay ga ca suuf, wa ja'la rijlihi al yusra, nga jël sa tànk ndeyjoor ba Taxtal yumna, dugal ko ci suufu tànk ndeyjoor ba, wa nasbil yumna, nga sàmp tànk ndeyjoor ba. Da ngay toog ca suuf, jël sa tànk càmmoñ ji lem ko, dugal ko ci suufu tànk ndeyjoor ba, jël tànk ndeyjoor ba samp dëggu ba, baaraam yi samp ci suuf. Waaw, xam na genre yi nag li ci gënoon a baax mooy mu nekk jàngale lu ñuy gis, nga xam ne nit ki day nekk vidéo muy def action yi ñu koy gis, waaye lu jullit ñi miin la di ko gis ci jàkke yi, ñu leen koy jàngal ca daara yi ñu koy gis. Waaw, waaye pratique bi moo bu ci àndoon ci wàllu vidéo ci lay gën a baaxe. Fukkeelu sunna bi ak benn mooy addu'a fi axiri tashahhud al axir, nga ñaan Yàlla say soxla ginnaaw bi nga defee taaya gu mujj ba pare, bi nga jàngee attaxiyaat ba mu jeex, jàng asalaatu al ibrahimi, allahumma salli ala Muhammad ba mu jeex, foofu ñaanal Yàlla say soxla. Ñaan foofu nag dina am solo lool, nga ñaan Yàlla say soxla ci ñaan yi rot ci alquran, comme rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana rabbana la tuaxizna in nasina wa axtana, ak yi demee noonu. Ñaan bi ci gën a am solo daal mooy ñaan gi la Yàlla jàngalal boppam, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal la ko ci sunna, yaani bi rot ci alquran wala sunna. Waaw, ndax day lëmboog, day am, day ëmb lépp loo xam ne bëgg nga ko ci wàllu baax baaxi àdduna ak wàllu texe àllaxira. Waaw, waaye boo ñaanale sa bopp nga préciser, tudd duut baaraam yi nga bëgg Yàlla defal la ko fi saasi, tudd ko it, loolu dara nekku ci, waaye nag na nekk ci baati arab. Waaw, foofu ñaanal Yàlla say soxla. Julli kenn du ci làkk beneen làkk. Fukkeel beeg ñaar mooy aljahru bil qiraati fi salaati alfajri wa salaati aljumuati wa salaati al-iidayni wal istisqaa'i wa fi rak'atayni al awwalayni min salaati almaghribi wa ishaai. Nga jàng-jàngu biral ci julli suba ak julli juma ak julli iid muy tabaskeek nu mu tuddati kori ak julli baawu naan, nga xam ne mooy sunna. Maral gu amee, taw gu amul, Yàlla jàngalewul ak yonenteem tëgg ak fecc, góor ñi nuroo nuroo lu jigéen, jigéen ñi nuroo nuroo lu góor, loolu lu araam la. Lu Yàlla jàngale ak yonenteem mooy dañuy daje ca bayal ga, julli ñaari rakka, imam waaraate, ñu daal di ñaan Yàlla taw, jël suñu yére yi benn ko saraxe, jéggalu Yàlla suñuy bàkkaar. Loolu mooy li lislaam jàngale. Leneen lu ñuy def yépp ay bidaa la, yi ay aada yu bon la, muy di tëgg di fecc, di woy woy koo xam ne dafa am ay baat yu bon yu islaam tere, di naan maam Yàlla. Yàlla nee na lam yalid walam yulad, nga def ko maam, amul ndey amul baay, kooku lu muy doone maam? Wax jooju wax ju araam la, wax ju ñaaw la, kenn waru ko waxe Yàlla. Waxi ceddo la ngi ànd ak nit ñi ba léegi. Wala ñu naan nañ jàng ay kaamil, loolu bidaa la. Waaw, yonente bi moo gën a xam, te alquran ci moom la wàcc. Bu doon taw bu amul dañuy day wax dajaloo leen jàng alquran mooy li baax, kon da koy jàngale. Ku ko mën a wax it loolu bidaa la. Yonente bi jàngale ko, lu mu jàngale mooy julli. Waaw, naka noonu fu fi rak'atayni al awwalayni min salaati al maghrib wal isha, dañuy jàng jàngu biral ci ñaari rakka yu jëkk yi ci julli timis ak julli gee. Fukkeel beeg ñett mooy al israaru bil qiraati fi zuhri, nga jàng jàngu bi yellu ci julli tisbaar ci ñeenti rakka yépp, wal asri ak julli tàkkusaan ci ñeenti rakka yépp, wa fi saalisati min al maghrib ak rakka ñetteelu rakka bi ci julli timis danga koy yellu jàng fa faate kese, wa fil axiratayni min al isha ak ñaari rakka yu mujj yi ci julli gee. Fukkeelu sunna bi ak ñeent mooy qiraatu ma zaada an il fatihati min al quran, jàng lu ëpp fatiha ci alquran, yani nga jàng fatiha teg ci ab saar wala ay ayat ci alquran, loolu sunna la. Kon ñu yem foofu ba xëj na suba wala beneen bés bu Yàlla mayewul jot suba ñu daal di yeggali li jot li des. Comme séminaire la nag foofu mu demee nii. Waaw, séminaire moom day daal di doon ay waxtu yu gàtt yoo xam ne dañ ciy jàngale lu gudd, ñu foofu mu ànd ak muñ ak jéema tënku. Boo doon teew séminaire yi Boroom xam-xam yu mag ya ca Riyad, tabarkàlla, da ngay jàng xam-xam gu bari ci ay waxtu yu gàtt yoo xam ne yaani da ngay nekk ci ay ajwa yoo xam ne doo ko mën a am feneen. Waaw, bu xawee diis ci ñenn ñi, ñu ngi jéggalu. Xam naa boo suba wala ginnaaw suba incha allah ñu yeggali li des. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.